Bii ñu gis ne am na si ñenn ñoo xam te ne déjà jot nañu avancé par rapport ak seen taxawaay bi nga xam te ne moom la ñu nam ma taxawee jëm ci wooteem njiitu réew moomee, lu si mel ne ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa APR, nga xam ne keroog wala boog keroog ci àjjuma ji, seen conférence de presse bi ñu doon amal, ci la ñu xamle ne kon ñoom ñi lee fas yéene wu ñu teg seen tànk foofee nga xam te ne moom moo di ca dialogue boobee. Li ko waral, nee nañu daal mënuñu toog di dialogue ak koo xamante ne à chaque fois day jéem di leen dénigrer wala di jéem a yàq li nga xam te ne moom di seen der ak yi ni mel. Moom moo taxawaay bile si jamono joo xam te ne ñu bëri ñu ngi doon xaar xëy na retrouvaille bu mag jëm ci acteurs politiques yi ngir ñu waxtaanee li nga xam ne moo di système politique réew mi. Ñoom xëy na ñu daal di détaché wu ak ñeneen ñoo xam te ne jotoon nañu jël décision bi ni mel, bu si mel ne Thierno Alassane Sall ak waa partem. Sa jàngat par rapport ak li nga xam ne moo di taxawaay boobule?
Waaw Mohamed, pour man dafa am lu am solo lu nit ñi war a comprendre. Xam nga, dialogue national, le président Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw fekk ñu institutionnaliser ko. C'est-à-dire ni nga ñëwee tey fekk 4 avril, ñu ne la mooy bisu fête de l'indépendance. Noonu nga ñëwee fekk bisu dialogue national, dañ ko institutionnaliser, c'est-à-dire dafa am loo fekk si ci réew mi te war koo respecter. Te ma gëm ne boo ko fi fekkul woon sax, lu baax la ci réew. Mooy dañ laa fal def le président de la République, nga jiite Sénégalais yëpp, nga mënoon jël décision, ah, xëy suba xalaat gis li nga war a def, nga ne lii laa def. Waaye ñu ne ci démocratie lañ nekk boo xam ne majorité day compter, mais minorité aussi day compter. Li président de la République bëgg a def wala li ñu war a def par rapport ak dara, dañuy woo ñëpp ñu concerné ñu waxtaan ci. Et le président de la République woote dialogue national boo xam ne keroog maa koy wax fii ci kaw Thierno. Xam nga gars yi xamuñu kaay ñu waxtaan, parce que li ñu miinoon mooy ki lay wax kaay ñu waxtaan, il faut que affaire yi jaxasoo, coow lu bari, mbir mi compliqué, ñu naan réew mi nekk na ci crise, y a un problème, ñu soog a woote dialogue. Mais koo xam ne dalay yóbbu élection présidentielle duma la, yóbbu la législative duma la, ba pare ne la kaa ñu waxtaan, loolu lañ mës a gis ci histoire.
Maa la mën. Waaye Kaa ñu waxtaan.
Waaw. Maa la mën fuuf, léegi kaa ñu waxtaan. Loolu la gars yi mus ta xam et loolooy poser problème instant yi si seen gis-gis. Mooy président, est-ce que si biir opposition te il faut ñu leeral benn biir mooy dialogue boo xam ne lan mooy terme de référence yi. Est-ce que dañuy woote dialogue pour kii am lu mu négocier ak kële wala pour que kee ñëw rejoindre kii? Déedéet, dañoo indi ay termes. Système politique bi nan la war a doxee, rationalisation des partis politiques. Dañ laa jox ay termes de référence ne la lii la ñu bëgg a régler au Sénégal, et loolu dafa nekk conformément ak le programme du président Bassirou Diomaye Faye. Mooy dëkk bi nan la war a doxee. Élection présidentielle su amee, dañuy yàq ay milliards ci di imprimer ay kayit.
Ay bulletins.
Waa léegi kayit yooyu ñuy imprimer, suñ ko defoon bulletin unique, mais dañuy économiser ay milliards yu bëri. Président de la léegi gaa ñu waxtaan pour trouver solution ci loolu pour l'intérêt de la nation. Président de la yenn ci parti politique yi ni ñu bëree, nan la ñu war a régler problème boobu? Qu'est-ce qu'on va faire? Par exemple, boo demee au Gabon, président bu bees bi nee na ku amul 18 000 membres waroo am parti politique.
Nga dem ca Mali, waaja nee na képp ku ñu financé woon, andil nga woon ñu xaalis fa foo ko def ci parti ya.
Waaw, te loolu moom suñu texte ba pare, c'est-à-dire si suñuy texte dañu ne parti politique bu ne da ngaa war a wane de manière claire sama financement au parti fii laa ko jëlee. C'est-à-dire dafa am cahier de charge boo xam ne parti politique bi dañ la naan lii ak lii ak lii nga war a respecter. Et actuellement ñu ngi wax rationalisation. Président Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon du def dialogue de, day xëy benn bis mu ne léegi sax conformément comme presse bi lii ci xew, ñu ne conformément ak li nekk suñuy texte, benn bépp parti bu ko respecté wul ñu di suddur ko ci saa si, balaa ñoo yendu duñ dese lu mat 20 partis, parce que charte yi li war pour ngir parti politique, gars yi mënuñu ko respecté. Ma ne la tey Gabon gën a ñu ne la Soo amul 18 000 membres yu ñu xam ne dañuy signé, ñu xam ne Mouhamed mii nangu na ne bokk na ci parti wu Thierno Alassane Sall ak diw ak diw ak diw ak diw, ba mat 18 000, ñu ne la voilà, léegi mën nga am parti. Suñ ko appliqué pour yow, tas dina am parti sérieusement?
Xam na lu
Suñ ko appliqué, mais parti yi dañ leen dissoudre parce que vous êtes une minorité. Li ñu xamoon mooy nit ki da ngeen di xaw a tolloo doole, parce que même dialogue parfois loolu la mooy Mouhamed ak Daouda bu ñu xawee neexoo ci doole, suñu dalantee tel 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 tel, affaire yi dëgër seen côté, ñoom ñaan ñëpp ñu ne gars yi kaañ toog ñu waxtaanee ko, ku si nekk xool li nga mën a bàyyi ñu waxtaan. Mais koo xam ne dala ëpp doole 10 000 yoon, mën laa ndulli ne la léegi kaa ñu waxtaan. Pour man, il faut que ñu am ñu il faut que gars yi réfléchir un peu. Et lim lay woo, woowu la, soxlawu la débauché, soxlawu nga ñëw si kawam, soxlawu laa neexal. Élection su amee suba da lay gagné, tu n'arrives pas à gagner bureau de vote bi ngay voté. Sëñ bi kooku nag bu amee wax dëgg Yàlla nag suufee gu doy ni ñëw ne la sëñ bi kaa ñu waxtaan nag, ah, su doon man de dinaa nite dem toog ndànk waxtaan. Mais nag li ñuy defal moo dàqalati, moo dàqati, parce que gis naa waa APR, parce que parfois nga invité nit parce que mënoo kaa ñàkk bañ a invité, waaye Yàlla xam ne bu ñëwul ci xew mi sax moo lay gënal. Xam nga loolu day am. Waaw, yenn saa nga invité nit te bëggoo mu ñëw, invité ko pare di ñaan Yàlla bu mu ñëw sax, parce que non, qu'est-ce que APR, lan la APR di ajouté ci dialogue national? Image yu APR ci dialogue national sax day salir dialogue national. Soxla woo leen foofu sëñ bi. Ñooñu ñii lan lañ lay apporter ci waxtaan? Ñoo xam ne moom lu baax boo koy dee ñu ne bëgguñu, boo dee lu bon mu ne lii moo baax. Loolu leen doyee ci dialogue? Soxla woo leen ci dialogue saa waay. Mais comme que réew mi président dafay fexe yenn yi buñ ciy waxtaan, mu ne léegi damay consulter ñëpp, donte dernière décision moom lay revenir. Moom bu ko neexoon du sax consulter kenn, day laaj premier ministre, laaj keneen ak keneen, def li muy def, parce que sénégalais yi ñoo ko jox doole boobu. Waa léegi bu ne su xëyoon benn bis ne désormais sax léegi parti politique lii ak lii lay am pour, mais su ko defoon kenn mënu si dara. Bu ko neexoon tey mu indi tey jii mbir mi Assemblée nationale, ñu voté ko mu jàll. Mais dafa ne déedéet, dama leen di woo yéen ñi mbir mi concerné, yéen ñëpp ñu waxtaanee ko. Qu'est-ce qu'on va faire pour rationaliser les partis politiques? Indi ay termes de référence ne kaay leen ñu waxtaan. Ngay wax pareego benn waay bu am sept militants tourné fële naan bon, nous avons pris la décision du ñu teew si. Yow 10 militants ko am nga ñuy sonal quoi. Et puis du jox sa bopp importance boo xam ne amoo ko. Koo xam ne boo ko ne woon ñëwal ànd ak sa 10 militants, il faut que mu dugg si kër yi fëgg wut lijjanti 10 personnes yu mu indi. Mu dem toog naan oui, bon, nous avons pris la décision de ne pas participer au dialogue national. Ndokk jërëjëf sax ba nga ñëwulee, merci beaucoup. Nañu wut sax ay ndàmpaay yoo xam ne ku bañ a ñëw ñu neexale loo ko, jërëjëf bul ñëw, parce que da ngeen di polluer waxtaan. Parce que nit bu dee ba su gisee lu baax ne baaxul, bu gisee lu bon ne lii moo baax, jarut a waxtaanal. Xëy na kay président de la République ci souci wu naa woo ñëpp ñu waxtaan, mun na am nu mu doxalee. Mais APR moom, wax dëgg Yàlla, seen décision bi ngeen jël, mosoo leen def dara ma d'accord si, waaye bii kontaan naa si. Bu leen dem si dialogue bi, on n'a pas besoin de vous dans ce dialogue, bu leen ñëw. Donc APR bu ñëw si dialogue mooy déjà dialogue bi c'est moins pollué, tout comme plénière yi mujjee am à l'Assemblée nationale bi ñu bañee ñëw. Léegi l'essentiel loolu la, mooy toog waxtaan ci l'essentiel, trouver ay solution ci nu ñu joyantiwaatee géewu politique bi au Sénégal. Et gëm naa ne bu jotee ñi bëgg Sénégal dinañ dem di leen ñaan rek. Man sax bu ngeen ma mënee invité, invité ma. Xam naa ne tout comme waajee.
Mais Joxe nga sa xalaat ci plateforme.
Aw ma, non, man damaa bëgg ñu woo ma foofu.
Ah.
Dinaa joxe si plateforme bi, waaye damaa bëgg ñu woo ma foofu.
Man de bëgg naa def.
Waaw, man suñ dañ ma jox palaatu Thierno, barki Yàlla Thierno ëpp ma militant. Su ma créé woon parti suba maa ko ëppale militant. Nañ ma jox place Thierno ma ñëw, parce que au moins xam naa ne mën naa am as tuut ci xalaat ci nu ñuy jooyantee parti politique yi. Et pour man loolu dañ ko war a ñëw teg ko waxtaanee ko, et puis mu nekk dialogue boo xam ne président de la République, ah, dialogue bu faa mu changer forme de.
Per diem bu ma am de.
Président man lii sax moo si ëpp solo, li ma doon wax yëpp amul solo.
Ah, ñi di waxtaan.
Mouhamed.
Je pense bien parfois daan nañ leen kii.
Ah, per diem bu ma am, kuy ñëw na nga ñëw, amul tra.
Mouhamed.
Per diem amu fa de. Bu
Terme de référence yi ñu joxe.
Waaw.
Waxtaan bi, nit ñu am ay xalaat lañ war a dajale, ñu toog xalaat ci système politique bi nu muy doxee.
Ay baara doole.
Parce que ce qu'il faut comprendre mooy système politique du pour politique yi. Yow da ngay voter. Législative yi passé, maa dugg laa la wax ci bureau de vote.
Di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, di xool, di wër, di wër pour gis benn bulletin, da nga am problème parce que liste yi dañoo bëri. Nan la ñuy régler problème boobu? Si dialogue bi la ñu war a trouver consensus ci loolu. C'est-à-dire pas mal de sujets yu importants. Keroog maa ngi rappelé ci lu bëri ci terme de référence yi. Mais loolu dafa am solo et dañ see war a discuter. Bu ciy discuter nag, wax dëgg Yàlla, ah, am na ñu fa amul place de. Ah, soxlawu, mais soxlawuñu foofu saa waay koo xam ne day ñëw toog di wax yu kenn xamul. Li ñu soxla mooy kuy joxe xalaatam si idéom par rapport à un sujet. Dégg naa sax chroniqueur bi nee na bii mooy troisième ci dialogue. Nee na am defoon nañ assise de la justice, nee na dialogue la woon. Ak xaw ma lan ak lan ak lan, bii mooy troisième dialogue buy am di comparer ci Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Baax na, merci.
Merci beaucoup Daouda Djigal, yow également sa jàngat par rapport ak.
Barça ngi fubal daal. Wax naa li ma lay wax tey émission bi tey yéen a ngi ni da ngeen tawat, nañ waxtaan ci loolu.
Wallaay.
Ah.
Yàlla baax na.
Amet. Dialogue mooy lan? Kaay leen ñu waxtaan. Waxtaan nag daana fi am. Waaye waxtaan bi doon am mooy ka doon woote waxtaan ba. Balaa ngeen di ñëw am na lu mu bëgg a def.
Baal ma, système de parrainage. Kaay la ñu dialogue ci système de parrainage. Yow bu ñu la waxee wutal 200 parrainage, mënoo kaa am. Suñ la woowee doo ñëw. Nga waxtaan ne président, ñun kat ay néew doole lañ, waaye dañoo bëgg bokk ci élection yi, bàyyi leen dindi leen parrainage bi.
Surtout Bougane.
Ah.
Surtout Bougane.
Surtout Bougane, yow yaa ngi nii, suñ nee indi leen 1000 parrainage nga am problème. Doo dem waxtaane ji nga ne président, damaa bëggoon nga jàppale ma parce que man mënumaa am li ngeen laaj ci parrainage, daa bëri si man. Te man si mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk. Mais dindi leen parrainage ma mën a bokk si élection yi. Lii du yow nit da nga am fulla ak fayda. Man bu ñu la mayee nga ne la kaay waxtaan, da ngay dem ba foofu wax sa fulla ak sa fayda, ne leen ñun mënuñoo am parrainage waaye si njaboot gi lañ bokk, dañoo war a bokk si élection yi, waroo leen ñoo xañ suñu droit. Waaye ñu woo la nga ne demoo, Yàlla nañ jëm parrainage def ko 1 million nga xool. Ki ci kaw moom kan la?
Xam nga loolu yëfi biiso.